Gi waxoon ni ki daje woon ak moom naan ko ndax yow ndax cheikh mu mag ma lañ la tuddee, nee na man ko ndax cheikh bu ndaw dafa am. Xam nga yooyu yëpp ñàkk a xam lu xew. Gis naa ci fan yi koo xam ni sœur la ci man, Cheikh Tidiane Sy ko jur, mu bëgg a gëmloo nit ñi ni man yoruma lu ma Serigne Cheikh jox, te xamul ni fa ñu joxe Serigne Cheikh lañ ma joxe. Moo tax dootul sama baay, sama collègue la. Moom day as souci bu doomu Ayda Dem lay waxal, mu xam ni baayam moom lay baayam, mais man du sama baay, sama collègue la. Waaw. Bu ko defee kon nag ndey as soxna Astou Kane, damay wax ni amul chance, parce que njabootam yi ko tudde doom yépp, ñiñ ko tudde booy seetlu waa mbedd mee leen tane. Gis naa ci gannaaw ku ca def benn plateau, mais xam nga jigéen liñ koy doyee bu dematul lu dul di xëccoo góor ñi microphone, mais jaratu ko, jaratu ko. Jigéen am na leneen luñ koy doyee lu dul xëccoo góor ñi ay microphone. Waaw, ba tax na kon nañuy tey ci yu bare. Te benn nit daf ma wax, nit kaa ngi ci biir tant bi, mën naa tudd turam waaye du ko jar, te wax bu garaaw la wax ni ma bu fekkoon ni réew mi dañu soxla troupe théâtre, ma ni ko am, mu ni ma jarul ñuy dem feneen pour wuti fa ay comédien, parce que comédien yi ñu soxla yépp mu ngi ci seen biir famille. Xam nga wax bi garaaw na, c'est un peu choquant, mais lu jar a seet la. Waaw, ba tax na ne nit ñi di teey tuuti. Waaw, tey seet yi ñuy wax ak sortie yi ñuy def, parce que li ñuy xam ñun buñ ko waxee àdduna day tukki. Xam nga ki naan sëñ Cheikh bi muy wuy ji boroomam, waaw sama waa kër yaay rek ñoo fa nekkoon. Waaw, li ñu def sëriñ Cheikh ba mu dem lan la? Duñ ko wax, te pourtant ca biir kër ga la amee, te sëñ Cheikh ama ko wax ni ma Moustapha bul nangu mukk ñu def ma, ñu def la ni ñu ma def, te moo di am isolé ma ba pare empoisonné ma. Pour wax la ba tax na léeg-léeg nga obligé nit mu wax lu mu bëggul woon wax, fekk da nga dugg ci cadre boo warul dugg. Bu ko defee kon nag Seyid Cheikh, yaakaar naa bu ngeen fàttali ko ca gannaaw wax naa ci ak yéen keroog bi wasiya bi ñëw te kenn jaru ko ci moom. Te di ma poser question nu papier yee demee, ma di ko wax papier bu ca nekk ak la ca nekk ak xattu nuuraani baak yépp. Mu ne ma man dey biñ may nommé yooyu lañ ma joxoon. Ba tax na Bien sûr, yëfu tukulóor xaw na ko jàpp. Loolu mooy tax nit ñëpp a ngi ni tekk nag ci tant bi, parce que bu leen dramatiser. Waaw, lu ma xam lay wax. Waaw, te am na ci loo xam ne sax duma ci yegg ndax ñi ko war a dégg nekkuñu fi. Waaw, bu ko defee kon nag, c'est très important, mooy wax bi leen capitaine waxoon ci jamono bisu Laylatul Qadr bi. Waaw, dafa bari yu nga xam ni argument yi ma ca am dafa bare. Te gis nga, bu wolof yi sincère woon dana baax. Te mooy ñu ngi def gàmmu fii ci course bi. Kan à part sunu njabooti bopp yi, kan moo fi sant si? Def nañ seen groupe, ña nga fa di def seen comédie. Xëy na ña ca nite ñu ngi jaar ci suuf di wax ak man. Am na ñu koy sedd fii ci barab bi. Foofu laay yem, duma tudd tur. Ba tax na kon nag bu ñu tegoon seen tànk fi ñu ko war a teg, donc am na lu nga xam ni pour mu yomb leen du am problème. Waaye itam nit du am kilifaam te sa kilifa gënul bosam. Pas-pas bi mu amee it, amuloo pas-pas bu ni toll. Ña mu bokkal tarbiya di sonn suba ak ngoon, yow amuloo mbooloo bu toll noonu. Coono ba muy daj ci wàllu gëstu ak xam-xam, yow toujours répétition ngay def ci li nga waxoon. Kon nag respecté li nga yor rekk, comme bàyyee na la ko te du xëccoog yow, yow itam respecté ko li mu yor te nga bañ dugg ci biir cadre am. Waaw, parce que li ci des pour yëf yi leer bareetul. Maa ngi leen di ñaan ngeen déglu fii ak incha allahu jamono bu néew dana bari lu leer incha allah. Bu ko defee kon li may ñaan rekk mooy yéen ci niveau al mustarshidin wal mustarshidaat, liñ leen xamee woon te mooy wàllu dal ak wàllu discipline. Maa ngi koy waxtaan ak capitaine ci suba. Il faut que quand même ngeen gën koo yokkaat. Koo bokkalul rekk bokku leen. Waaw, bu ko defee respecter seen yi ngeen li ngeen yor du tere am ouverture. Ku ne ngeen fonkal ko la mu am te du ngeen ko ñaawal. Ñun itam ñu ànd ak yéen di leen accompagner. Ku mu neex nag ci réseaux sociaux yi, bu la neexee nga commenter, wax lu la neex. Ku mu sant si itam, bu la neexee nga tontu. Mais ku sant si ku fi tontu nag, bu ma jëmee ca fa gën a kawe boya boo nga.